Sëriñ Tuubaa xaada lahu llahu maxtaara lahu. Xam ne ku ne am na ku la neex. Yàlla mi moom jaam ñi sax am na ki ko saf, muy Seydina Ibrahim ak Seydina Muhammad. Waaye Yàlla bërilewul Sëriñ Tuubaa. Yàlla lu ne ñaar la ci am. Dëgg la, Yàlla lu ne am na ci ñaaram, waaye Sëriñ Tuubaa kenn la. Kennuk Sëriñ Tuubaa gi nag moo ko bindal boppam ni nasa ali min al wara as-samadu wa min xumu nasa ali Muhammadu. Yàlla ma seppi ci biir mbindeef yi, teg ma ne ni ma yow bokkoo ci, kenn nga. Nee na nasa ali, seppi na ma, minal wara, ci seen biir yéen mbindeef yi. Ku la seppi mu di càppaacooli ji as-samadu. Yàlla nag lu muy def day neex yonent bi. Mu ni wa min xumu nasa ali Muhammadu. Bi may seppi si mi ngi ànd ak sangu-sangu yi, seppi ma ni ma toogal ne yow bokkoo ci. Loola nag ba Aadama feeñeeg tey Yàlla waxu ko mbindeef. Ñu bokk ci kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Xam ni ña Yàlla yónni woon démb, bu nu dellusiwaatee dañuy puukare ak ñun ngir bëgg ànd ak ñun ci xeet wi nu bokk, te ñoom bokk nu ci. Ñun ñooy kan? Mu boole nu ci xeetu alayhi salaatu wassalaam, takkal ko garaat yi mu ko takkal yépp. Feeñal ci biir liggéey boobu jàmbaar joo xamante ni dafa ni lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. Nee na indiw ma fi lu bees, nee na sosuma fi lu bees, waaye dama fee sof. Ndax alxuraan moo waxoon kat min baadi ismuhu Ahmad. Yonent bi waxoon na ni danaa dem ba ca kanam ma dellu si waat, waaye Ahmad lay tudd. Min baadi ismuhu Ahmad. Kookee feeñ ci ëttu yonent bi alayhi salaatu wassalaam, jaar ak yonent bi fi mu jaar ak moom, ni ko mahabbati al muxtaara sayidina xubbil mahaniya wal ahlina wal walada. Mbub mu nekk solal nan ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye bu doon sur mesure la, dañ naan Sëñ Tuubaa ko solal bi ko jot képp. Dafa ni ko labista siyaabal majdi wal fadli wal ula wa fika min al atlaaqi ma ajasal kulla. Nee na ko sol nga mbubb bu rus, sol nga mbubb bu tedd nga, waaye yow moomee sol mbubb yooyee yépp, li ñuy woowee mbëggeel, xam ni àdduna amour amu fi. Bu fi amour amoon, ñaar du nu sëyante di teqali ko. Góor du faatu soxnaam di nangu keneen ku ko donnu. Jëkkër du faatu jëkkër jabar di wut beneen jëkkër. Kon amour du dëgg. Benn mbëggeel la fi am. Sëñ Tuubaa nee na bëgg gi fi am mooy bëgg Rasulillahi. Ndax ki nu gën a bëgg ba koy woowee moo papa wak moo Nutella wak yu baax yi ngeen di wax, su faatoo 6 mois dafay am ku ko remplacer, ñu naan ko góoroo góor yaa mën, mel ni ki fi nekkoon dugoon góor. Kon amour du dëgg. Da nga gis kuy publicité naan papaam rek la bëgg ak yaayam, góor ay ñëw jële ko ci loxo papaam ak yaayam. Géwal bi taxaw fii naan ko bu sa papa taxawee nii ak sa yaay, bul la nee koy topp, koy topp, mu joxoñ jëkkër ji. Kon mbëggeel du dëgg. Bëgg gi am nag moom la nu Sëñ Tuubaa joxoñ, mu ni mahabbatiyal muxtaara. Amour bi am ci biir amour, nee na moom al muxtaar ki nu tànn ki rek la ko def. Kan la? Mu ni sayyiduna, sangu-sang yi. Dafa dem nag ba bëgg googee, nee na Sëñ Tuubaa nee na dafa lekk sama njaboot, lekk sama xol, yemu ca, nee na lekk na sama deret ak sama yàpp yaram, dammi wa ahli wa awlaadi fiddaun lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada. Ku nu ko tëkkaleel ndax nan la? Yonent yi fi jaar ñépp, ku ci nekk sàkk nga gisanteeg sa borom. Keroog bi Moussa ne sunu borom dama la bëggoon a gis, ndax sa kàddu gi may dégg doyatuma, dama bëgg gisanteeg yow. Yàlla dafa ne ko Moussa innaka lan taraani, man mii kat dooma mën a gis. Bëri yaa na ñu jiitu woon Moussa demandé convocation boobu Yàlla, mais Yàlla ki mu recevoir mooy borom subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa allazi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiun basir. Yonent bi demandé wul ku ko recevoir, mais Yàlla nee na maa ko recevoiral sama bopp. Ñu laaj sunu waa ji borom kaala ndeyjoor bi, mu ni raamal wara nayla fadlin musriina lahu, waaye nag wal fadlu inda rasulillahi xaraaru.
Waaye kookoy nu ni woon raamal waraa moo gesuwaat joxoñ ko moom sëriñ bi ni ko raama rasulullahi min ilahi kaw ni xaddimuhu wa abdillah. Tournée gi may tournée, damaa bëgg ñu comprendre ni ki may waxanteel du Yàlla, du aw yonent, du malaayika, du waliyu yii ni tudd. Wa yaxluqu ma la taalamuun ay Sëriñ Tuubaa. Ndax damay bañ bu nu yeggee fi nu war a yegg ñu ni bokkaale nanu Sëriñ Tuubaa kenn. Te ñun nag ay jullit lanu, ubudullaha wala tushriku bihi shay'an, foofu lan bokk. Dañuy jaamu Yàlla ju amul genn bokkaale, tëkkale wu nag sunu borom dara. Jërëjëfati. Waaye keroog bi nga xamante ni pal-pal gi bëri na, waxu guma waxu dem géej ak jóge géej ba nu yegsi ci yéen ñu tedd ñii nga xamante ni lu baax ci lislaam yéen a ko baaxal. Sunu borom moo dogal ci coobareem. Sëriñ bi nee na bi may jaamu Yàlla ndey ak baay xewagul ci nguuru Yàlla yi, abatullaha salaasa arfa xaamin qabla irxaasi adama wa xawaa. Jaamu naa Yàlla 3000 at te boobu tëragunu ruu yi. Kii ku muy sa sëriñ war ngaa góorgóorlu. Foo nekkoon? Mu ni keroog alastu bi rabbikum, maa dee sama waa ji ni ko waxal balee. Booba ruu képp amoon, ruu yi lu leen joxoon làmmiñ ba nu woon a wax balee, waaye fu nu amee nopp gu nu déggee ba war a dégg alastu bi rabbikum. Kon ruux amoon na nopp, amoon na gémmiñ, mais kon lu mu doon dundee? Kuy dégg ko wax kay war ngaa lekk. Sëriñ bi nee na foofu laay rawee gaa yi. Yow ma alastu la leen rawee bi muy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla xewagul. Waxul julli gi xew nag ak koor gi xew nga xamante ni moom lan nu fàttee, dee leen julli, dee leen woor. Te ñiy julli ñoo gën a bon ñëpp, ñoo gën a soxor ñëpp. Di julli di fen, di julli di yàq der, di julli di liggéey doomi jàmbur, koo romb tuumaal ko, ana julli? Nee na foofu laa dajee Yàlla ni dalani Allahu ala Allahi bila taxarrur wa umuri taqabbala. Dama ni lay rek dem ci Yàlla, kooku xam na yoon wi. Kiy tukki te laajtewul fu mu jëm, kooku bokkul ak ki naan fu ma toll ak fan lay jàddee. Bokkul ak man mi nu naan boo yegsee ba ci commerce Alaaji Moodu Faal jëlal sa ndeyjoor, bokkul ak loolu. Sëñ Tuubaa nee na dalani Allahu ala Allahi bila, dama ni lay rek yegg ci borom yëf yi. Waaye gannaaw ba nag waatul buyuta min abwaabiha, te yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu wootee sax dañ ni ko ittabi millata Ibrahima hanifan wa ma kaana min al mushrikin. Demal nga roy sa diine maam Seyduna Ibrahim, ndare da nga nekk rek weddikat. Nee na Yàllaa ni ma dalani Allahu ala Muhammad, nee na Yàllaa ma ommat ni ma jaaral ci sangu-sangu yi. Waaye booba fekkoon na yonent bi sàkk woon sunu borom raamal waraa, borom raamal waraa moo ni woon raama rasulullahi min ilahi kawni xaddimuhu wa abdillah. Maa ngi ziar.
Cheikh Fall, jéggal leen ñu de, baal leen ñu.
Sëñ bi sañ nga de.
Baal leen ñu de.
Muntala, maa ngi lay ziar bu baax. Waaw góor, nijaay ziar nañ leen.
Jàpp ndal fi nga ne baax na de.
Waa xam nga nag.
Fi nga nekk baax na daal.
Kii dugg si laay dalal, dafa ñaaw làmmiñ balaa mu may wax leen, te day sama waay, dama koo bëgg. Kon convocation bi ci loxo yonent bi alayhi salaatu wasalaam la dal. Turandoo Muntaqa, turandoo Muntala, mooy turandoo Murtada ak Muqtafa ak Mustafa, yooyu yëpp sa tur la. Dama la ko neexalee ndax bëgguma benn problème. Ok. Mu ni raamal waraa nay la fadlin, Yàlla mi moom jaam ñi rañaanal na kenn ci ay jaamam, guddi la ko rañaanal. Lu tax mu rañaanal ko? Mu ni wal fadlu inda rasulillahi xaraaru, ngëneel daal yonent bi képp moo ko yeyoo. Moo tax mu ni ko yuutil xikmata man yashaau wa man yuutal xikmata faqad utiya xayran kasiran. Bokkul nag ak yuutihi man yashaau wallahu zul fadlil asim. Boroom garaat yooyee nag moo gestuwaat ci Yàlla ni ko raama rasulillahi. Sëriñ Tuubaa nee na rasulillahi moo sàkkuwaat ci Yàlla min ilahi ca buur ba kaw nii ma nekk xaddiimuhu, war koo liggéeyal. Xaadim ak xaddiim bokkul. Garaatu xaddiim nag moo taxoon sëriñ bi dem géej, moo taxoon mu ni maay nabat dalub lislaam bi, sëf leen ma, jóor leen ma, dinaa ko jaamu. Maay xaadimu rasul fii soodaani, waaye maa war a rambu xarnu bi ani ni daal. Kee xaadimu rasul la woon, waaye bi mu demee ci géej gi la jot garaatu xaddiim. Sëñ Moussa Ka ne ca géej ga la lambee Yàlla ba fekk muy géej, mu tànq ca leeri xaybu ya naan boromam. Al xaybu nag moom la Alxuraan wax wa yaxluqu ma la taalamuun, Yàlla bind lu ngeen dul xam, mooy xaybu. Sëñ Mbay Jaxate nee na wa yaxluqu ma la taalamuun ay Sëriñ Tuubaa. Kon ku koy wutal définition rek xamoo daam. Borom tukki woowee nag La yonent bi alayhi salaatu wasalaam sàkku kaw nii mu nekk xadimuhu, war a doon jëwriñam. Fan yi rek maa ngi gis ci internet yi am ñu réew ñu naan mindaan yonent bi képp la woon, waaye mindaan bi ci kër gi bu posonee patron bi mu dee. Dañuy jaawale xaadim ak xaddim, ndax benn baatu arab bu nekk danañ ko firi juróom-ñaari maanaa. Kon mu demoon ngir lan? Wa an akuna shafian lil xawmi. Kon baatu shafiu moo taxoon Serigne Touba dem géej. Bi muy dem, demul woon ngir murid yi. Baatu shafiu nag, ba mu ne wa an akuna shafian, booba waxagul wallahu yansuru nii wal xalqu tatba'u nii. Waaye keroog bi mu amee garaatu shafian lil xawmi, war a rambu xarnu bi, bi mu tabbee ci liggéey bi ba nattu yi dal ko, ci la am wallahu yansuru nii wal xalqu tatba'u nii fil barri wal bahri za nafin bila dararin. Waa ji ku ko toppul yaa xam. Maa yor seen njëriñ ci diggante géej géej jiiri ji, te yoruma lenn lu leen di yor. Ku lor njëriñal jaam ñi te yoroo lu leen di lor, foo nekk jaam ñi fekk la fa. Nim nu moomee du fii, fee la nu moomee. Ñu nangu ni moonu moom. Damay wax ni ki ñu naan not a problème, xawma lan is not a problème, kookoy Serigne Touba. Not a problème. Ki gën a ñàkk problème ci àdduna mooy Serigne Touba. Kenn mënta wax ni lii la def. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xeex na xare, rey na ñu rey ci biiram. Moussa labal na Firawna ak ñamu àndaloon, keneen ak keneen, keneen ak keneen. Koo fi mën a tudd rek am na koo faagaagal. Te man qatala nafsan bi xayri nafs, ku rey bakkan boo liggéey des la teg atte la. Kon kundul atte sëriñ bi rek ka jóg ci lislaam, xareek lislaam, fab jaasi lislaam, wiir ci suuf, yëkkati kalimatu laa ilaha illa Allah, soobu noonu yàlla yi. Déggoo kundung, déggoo kandang, bal takkul, deret tuuruwul. Kii kun ko tëkkaleel ñoo ngi lay nax. Waaye xam nga lu ko ko mayoon? Engagement bu toll nii nit mënu ko am te amul ndey ju baax. Da nga nekk ci kon ñu naan diw këpp na yalwaanu ndeyam. Déedéet, mënta këpp yalwaani ndeyam. Bi ndeyam di engagé moom xewagul, ndax lanu def ci ndeyam suñ ko defoon ci téeméeri càmmiñam kenn du ko jox góor. Dafa am ko bon bon naturellement, xam ni dafa juddu ci gëléem, nàmp ci maam. Waaye engagement bi dal Serigne Touba mooy ndey ju baax ji ko yàlla jox. Gis nga lu coow li bëri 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 bëri, Isa li tax gaa yi mel nii, alquran waxoo Maryama bnata Imran ahsanat farjaha fa nafaxna fihi min ruuxina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kitaabihi wa kanat min alqanitin. Soxna jaariyatullahi Mariama à l'âge de 9 ans la mokkal alquran. Damay wax ni mbootaayu maam jaara yëpp mag maam jaara, ndax maam jaara 33 ans la am, te mbootaayu maam jaara yi ay mère la ñuy dem ba dellu si waat. Néew na nga gis ci seen génération boo xamante ni ki ciy mag du làq gum 40 ans. Waa ki ngeen di roy kan la? Moom la joxoñoon naan ko yaa umma ruuxil malik. Lan moo tax mu wooyee ko ndeyu ruux yi nga xamante ni maanaam ñooy buur yi? Malik la ko wax, yaa umma ruuxil malik. Yàlla bi mu bëggee bakk boppam ni bu ngeen tollee ci jaamu ma, nee leen ma iyaaka na'budu, yow képp, waaye wa iyaaka nasta'iinu, yow dong lanu yaakaar ndimbal. Lu jiitu loolu mu ni leen maliki yawmi diin, maay buur bi nga xamante ni maay wax bu ëllëgee li ma neen mulkul yow ma may fëgg sama dënn. Lii nu naan mbër maa ngi dugg si, benn mbër la. Kooku di wax li ma nil mulkul yow ma nag, kookoy mbër mi. Keneen koo fi dégg mbërëntaan la mbaa muy mbër mbërlu, waaye bu rombee armée yi rek gis suqu mbër moomu ña mu tëral ñëpp, mu xam ne kenn matagu ko mbër. Mu bàkk soxna jaara ci turu Malik, bàkk ko ci tur wi nga xamante ni moo gënal boroomam gannaahu akbar, ndax nguuram gi da cee fiir. Moo tax mu ni wasi'a kursi yu samawati wal arda, sama nguur gi xajul ci asamaan ak suuf. Kii jaayante génn néeg, jaayanteeg yàlla, war a duggaat néeg, ubbi kaamin alxuraan, jaayanteeg moom, fekk ca laaya ju naan maa kaana muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatima nabiyina. Rangooñam dal ci dënnam. Ko ku koy roy war ngaa xam koy roy. Mu jaayanteeg yàlla, yëkkatib kaddu, waxoon na ni dinaa fi indi kawtéef, dinaa fi indi koo xamante ni jant lay doon. Waxi soxna jaara yu jooju, Cheikh na Cheikh Saadul Abihi moo ko bind. Borom bi xal bi sirral kawni wal amru muxtafin wa amriya amrullahi muskaana amriya. Danoo ñëw ñu laaj ko ni ko kii dem ci géej gi, sa mbokk mi dana dellu seem du dellu si, faatu na am faatuwul, ndax gëj na noo dégg ci ay mbiram dara. Mu bind lettre bés ci suuf Mu wuy ji Sëriñ Tuubaa lambar nag maa yombe. Ca booba jamono koo ko waxoon mu weddi ko, ndax tonalité amagul woon. Bi téléphone xawee lanu xam ne am na ku mën a toog Ndakaaru waxante ku nekk États-Unis. Nasaraan bi defar tonalité boobu, mag ñi teel nanoo am connexion ci seen diggante ak seen borom. Nga doon dégg ku naan la maa ngi wax ak waa Barzak, ñu koy weddi. Waaye léegi ku toog fii ni maa ngi doon def appel vidéo ak waa France, ñu gëm ko. Xam nga ndax lan? Danoo nekkagul ci tonalité bu mag bi, mooy Cheikh Ibra Babul Mouridine. Connecté gunu. Mu ni wa badrun munirun xaaba fi lxabri summa la min alxarbi shamsan wa rifhatan wa intishaara. Loolu la Cheikh na Cheikh Saadul Abi wax, moo tontu waxi soxna Jaara ji. Nee na ki dem ci géej gi weeru 3 fan la, waaye bu dellusee jant lay doon tiim ku Yàlla bind ku mu neex. Shamsan wa rifhatan wa intishaara lay wax. Waaye xanaa la soxna Jaara jaareetullahi Mariama jaayante woon tabbi na. Jaayante googee nag moom ngeen def, bu leen ko deng-dengal bu mu yam ci mbubb yi. Góor Yàlla yaa ngi ci kaw asamaan si tiim mindaafoon Yàlla yi bëgg ñëw. Ndigg lu baax lu nu jaar ba yegsi mooy problème bi. Jëkkër yomb na, xaj bu fidèle bi ci koñ bi sax am na xaj bu mu choisir. Kon jëkkër yomb na. Li jafe mooy am femme au foyer, jigéen ju mat, insaanul kaamil. Ndax gannaaw ba ñun matadi nanu, ndax ci suñu faar lañ leen jëlee, kon benn faar boobu manqué na ci ñun. Kon bu ñu xuliqal insaana min daifin, góor ñi ñun ñoo tax ñuy wax. Waaye jigéen ju baax joojee nga xamante ni moo war a jur jàmbaar ji nga xamante ni ñoo war a sauver l'islam, jibéer jooju war naa am ay melokaan yu war a nekk ci moom. Ngeen tuddee seen bopp jotaayu soxna yi. Sëriñ Tuubaa joxor bi leen ni leen alayki bi sabri wa taqwa rabbiki fi sirri wal jahri fa yaxfir laki, duumi ala tawbati bi ijtihaadi wala tamili li siwa rashadi, duumi ala alxumuli wa tasatturi wal taxfidi sawtaki dahran tushkari. Waaye yéen la tanzuri ma dumti xayatan ila xayri lasi taxliluhu qadin jala. Doxaat ba mu yàgg mu leen anna jihaada niswati fi taati al azwaji duna miryati. Yàggat ci moom fa xaysuma zawjun radiya an zawjatihi radiya anha rabbuha bi nicmatihi. Ma firi ñeenti bayit yooyu. Ñuy julli ji mën nanoo julli ji, man dama gis mbaax du ma julli. Moo la da ngay wala ñu bàyyi leen ngeen julli ji te ñëw ñu kii. Ñun ñoo ngi ci Cheikh Ibra Fall. Su ngeen génnee ngeen wax addiyale ko Cheikh Ibra Babul Muridina mi nu boole faraxati ca njarndeen. Xam nga lu tax ñu war a fuuy te war a tiitaru? Jërëjëfati Mourtala. Ñett ba juróomi bayit yi ku dul Sëriñ Tuubaa boo ko woowee ñu woo la ci péncub Yàlla gi doo ca génn. Ñeenti bayit yi ma lay bëgg a wax, ku ko wax ci pays Yàlla gi te doo Sëriñ Tuubaa, buñ la convoqué ca xadra bu mag ba doo ca génn. Baye Saliou Fat Jaxate rek a demoon ci lembar nag ma yombe, ñu koy yóbbu mu am convocation war a wuy ji, mu ni rafiqi kitaabullahi wal mustawa nabi wa ashaabahu fil bahri xiina aduuru. Yéen booy tubaab yi jàkkoon ni yéen a ngi may yóbbu, Yàlla dogal ngeen war maa yóbbu ndax aw may jumtukaay, waaye waxtu wi ngeen jàppee ni yéen a ngi may yóbbu, rafiqi kitaabullahi, yóbbu naa alxuraan. Moo taxoon sama maam yooyu nekk ca Ndar doon jàng kaamin di tuur ci dex gi ngir bañ daam ñëwaat. Lim doon jàng ay bind la woon, waaye sirru alxuraan la sëriñ bi yóbbaale. Mu ne wal mustawa nabi ak sangu-sang yi wa ashaabahu ak saxaaba ya xeexoon Badar fil baxri ca biir géej ga xiina adur waxtu yi may wëndeelu. Loolu ku ko bind ñu convoqué la. Sëñ Moussa Ka daal ni tubaab yi amoon nañu rayil yoo xamante ni rey nañ ci kuréel, te yow ba nga fa teewee xar nga fay baax ba ñibbi Tuubaa. Tubaab yi amoon nañu xeer woo xamante ni ku lu jàpp teg ca kaw jinneeg xeer wa daal di lay fàdd, ndegam doo Sëriñ Tuubaa, amoo fenn foo am moroom. Sëriñ Bamba kenn nga dogoon ak yow dañuy nasaraanu jaa jëf Sëriñ Tuubaa. Xam nga ban bayit la ci teg? Malaka nii maliku kullu jaamiu wa kullu masjidun min al mujaami. Looloo mag simaamil wara asri. Gis nga lii ngeen jógoon dem defi ji ko, sëriñ bi nee na Yàlla may na ma jaamam yépp ak jàkk yi ak jumaa yi ak lan cay jaamu.
Gis am ku toog ci roq bee naan waa Yàlla nu mu mënee loola. Yàlla bu mayee Iblis kii mooy fi mu toll nii ci Ndakaaru ak kay fay mooy ca États-Unis, Iblis a leen téye. Mbonuk Iblis gi mbaaxub Sëñ Tuubaa gi ko ëpp. Lu Yàlla tële. Qudratun ma al irada wajaba taabudanhu wal tujillahu. Sëñ Tuubaa nee na kàttan gu ànd ak nammeel Yàlla képp a ko am. Ku dul Yàlla loo wax da nga koy dige rek, waaye doo ko def, wala da nga koy jéem. Amaana mu antu, amaana du antu, waaye daam mën na lu ne. Oh. Mu waxaat yeneen ñetti bayit. Gaa yi buñ la gungee ba ci buntu armeer yi dan naan dénk nañ ko Yàlla ba bàyyi nañ ko sunu maam. Sëñ Tuubaa nee na du ma def noonu. Wa masalul munkiri wa nakiri jawaabuhum indi la tunkiri. Naka munkir ak nakir yi laaj ci biiri bàmmeel, jawaabuhum seen tontu maa ko yor, laa tunkiri, kenn du leen yey. Moo tax sëñ Seex Samba Jaara ni ko bu ñaari gaa yi nee jaleñ ci biiri bàmmeel nga ni bisub keroog a tax nga doy nu tey, Yàlla ak sa barke ñoo la gëm. Baat boobu nag moo nu may ku sedduwul ñun seddu nanu, ku fàdduwul ñun fàddu nanu, ba ma du weesu naa danaa Yàlla ak sa barke ñoo la gëm. Sëriñ bu mel nii nag bu amee soxna su tedd ju dox wuti ji Sëriñ Tuubaa, soxna Penda Jóob jigéen ju baax la. Nekkete boroom kër gi ci kër gi mën naa gërëm Penda mi ci kër gi ndax togg yu neex yeeg nangu gi du ko teree am lu baax. Waaye ngërëmal Yàlla moom ci ko am Yàlla rek. Ku amul Yàlla moom bu la ngërëmee gërëm nga fii lay yem, ndax am na koo fanaanool xaaja guddi mu may la yi ci kër gi yëpp, te terewul bu bët setee mu laajaat la ko, mbaa bu ngeen xuloowee ba ko fi. Kon ngërëm ci ko am ngërëmal Yàlla lañ koy defee. Pierre gërëm na Juliette te terewul Juliette ak Pierre yëpp a nga sawar a toog di xaar. Kon ngërëm ci ko am ngërëmal Yàlla lañ koy sàkkoo. Message bi dama bëgg soxna yi bàyyi ma xel. Dama génnoon benn waxtaan ma ni da ngeen jël seen bopp ngeen dénk ko Baay Faal yi. Duñ leen dóor, duñ leen saaga, ndax buñ leen di may ci jàkka ji du leen di wax ma waddatan wa rahma. Ma waddatan fu cofeel am lu fa dóore di indi, fu rahmatan am lu fa saaga di wut. Yaram wi ngay raay aka fóon aka diw, soo jëlatee kurpeñ def ko ca bu gannaaw subaa boo nekk yow rek laa bëgg, waru koo gëm. Bu dee Baay Faal bi nag dañ naan ko daa ñàkk jom, ndax balaa ngay def mu defal la xaas ndaat tëy, du am problème. Ngeen calculer divorce yi am yëpp, vous avez recevoir ci seen ay dot 5 millions, 2 millions, 3 millions, ëpp ngeen loola, mais defu leen fa 3 mois. Jigéen ñee mënul sëy wala góor ñee mënta téye jabar, tarbiya moo amatul. Waaye bu na tarbiya tarqiya la, tasfiya la. Loo téye jàppee ko ni sa ndey. Da nga dégg ko naan la dama bëgg sama yaay, te bu jàppee jabaram saaga, bu jëkkoo jabaram duma, te nee na moom yaayam rek la bëgg. Gis nga li nga ni mooy sa njambaxtan ci Serigne Touba, mooy tax foofu fekk ko sant Mbàkke rek jox ko waaye kam bëggin bëgg Serigne Touba dëgg la, ndax daa jeex tàkk ci yonent bi. Kon ku jeexul ci Serigne bi war noo jeex ci moom. Kon bëgg leen nànk, ma ni amour doucement, bëgg leen nànk. Soxna Penda Diop dafa comprendre loolu nag, mu posé Serigne bi question ni ko damaa bëggoon nga dénk ma loo xamante ni su ma ca jàppee naa am sama ngërëmal borom kër te du dañ ci ma am ngërëmal Yàlla. Am na bayit bu ko sëriñ bi dee tontu sax ci biir naan ko fa xaysuma zawjun radiya an zawjatihi radiya anha rabbuha bi ni'matihi. Bu fekkee ni borom kër gi la wax gërëm na soxna si, Yàlla mënees na koo gërëm te dana ko xéewalal. Xéewalu sunu borom boobu ci néegu sëy nag mooy doom ju jub, du doom ju ami étage wala kër de. Bu fekkee ni teraangay jigéen juy sëy mooy doomam màgg na, am na oto, ñu ni sa ndey liggéey na, kon sa yaay li mu liggéey bariwul, kër ak oto, koppar fooru banque bu def ay millions, looloy liggéeyu ndey, kon sa yaay liggéeyul. Mu ne ko nag waaye amma isa lam yarda anha abada fa laysa yarda allahu anha sarmada. Bu la borom kër gi gërëmulee Yàlla mënta bëgg ci yow. Waaye kan mooy jëkkër? Mu ni attaqi yi sil ula, mooy ku ragal Yàlla mu kawee mi. Moo tax man leen jëkkër ku ne mën na koo am, waaye borom kër a jafe. Waaye tarjumaan ji sëriñ bi dafa ni qaala taalibullahi, kii aji sàkku la ci Yàlla, wa rasula ak yonentam. Lan la fay wut? Mu ni arraaji, ma ngay yaakaar, ma ngay sàkku ji ndimbal minhuma ca Yàlla ak yonent bi. Lu mu fay wut? Mu ni arrida, ngërëm, wal qabula gun ko nangul. Kon ngërëm yomb na, waaye ngërëm gunu nangul moo jafe.
Sëriñ bi nag soogay tàbbi ci way bi daal ni yuusi muridatahu, dénk ko Murtala, dénk ko sëñ Fallou jàppandal. Nee na yéen laay waxanteel muridatahu, sama murid yu jigéen yi. Waaw, yow may nga ma lu ma bëgg di. Xaaral ma wàcce ko balaa ñu ma koy ñaan. Mu ni yuusi, maa ngi dénk muridatahu, yéen ñii nga xamante ni nee ngeen seen royukaay sayyidatuna Maryam la. Mu ni zawjata ambihi, ki may waxanteel sama soxna su baay tëx la, min huma Penda Diop, ñoo ngi koy woowee soxna Penda Diop. Question bi mu posé Sëñ Tuubaa, riche gi mu riche ak neex gi mu neex Sëñ Tuubaa, tax sëriñ bi ñaanal ko ñaan gu riche gi, ni ko xafara Allahu lana, yal na la Yàlla jéggal, wala haata jéggal leen ñoom, wa maxa an naa, mu fer ci yéen te fer ci ñun, kulla zanbin wa xub, bépp bàkkaar ak ñaawteef. Sëriñ bi waroon na ko wax nag ni ko del sañse, del solu, mokkal pooc yii xew, bul lay muur, soo demee ku la saaga bul fayu, bu la kiiwee nga kii ko. Waaye dafa ni bërët rek, sëriñ bi joxor bi ko ni ko alayki bis sabri, na nekk ci yow ak muñ. Alxuraan waxanteeg yow ni la inna Allaha maa sabirin. Bàyyi leen xel bu baax ñetti bayit yi ma leen di wax. Ah booy, déglu leen nu, yéen invité wul leen. Mu ni ko alayki bi sabri, na nekk ci yow ngay muñ. Alxuraan ne inna Allaha maa sabirin, man Yàlla maa ngi farak ñuy muñ. Yonent bi mi nga xamante ni wa maa yantiqu anil hawa, lu mu wax lu ne Yàlla ko wax loo, waxul dara ci nafsu boppam. Daan ne asibru nisfun min al iman, muñ mooy xaaju diine. Yaaram nan leen taxawaat tuuti, ñu bàyyi xel ñetti laaya yi. Sëñ Tuubaa nee na soxna si saxal ci muñ. Yàlla moom nee na moom mi ngi farak ñii muñ. Yonent bi nee na diine jii ñuy xëllantoo, inna diina inda Allahi islam, fa man yabtaxi xayra al islaama diinan falan yuqbala minhu, ad diinu nasiha, la ikraha fi diin. Lu ne ñu wax la ko ci diin. Nee na la moitié mooy muñ. Asibrun mus muñ, nisfun min al iman mooy xaaju diine. Waa diine buñ ko xaajee ñaar, li ci ëpp muñ la. Bu yonent bi muñul woon, affaire yi dana yegg si fii. Booy du ngeen ñëw lekk sunu beñe ba noppi duñu perturbé. Comme cotisé wu leen, da ngeen di bàyyi perturbé bi. Mourtala, loolu nu Yàlla joxoñ, boo fa nekkulee nekkuma fa, keneen ak keneen nekkulu fa, li nu bëgg kenn ci ñun du ko am. Xam nga ku fa teg tànkam guddi yi may waxanteeg yow, Sëriñ Muntaxal Basiiru moo waral lu bon lu ne nga dégg ñu wax ko ko, mu nekk ci asibru. Ñu taf Sëriñ Touba 6 à 7 mois di ko saaga, mu nekk ci asibru. Koo dégg mënul muñ, lu mu la wax ni la dana ko réaliser ci àddunaam, wax ko waxoo dëgg. Liñ naan engagement plus détermination ci slaay gam mooy muñ. Moo tax nga gis ku dugg ci commerce, ñu leb ko ñaari yoon rek mu ni bàyyi na, ndax gars yi dañuy leb rek. Man nag xam nga lu mel nii moo tax may préféré dem ci télé yi, toog calmement waxtaan, parce que waxtaan dafa àndul ak yenn yi, te lii muy def it dafa baax ci gars yi. Ah. Kon asibru nisfun min al iman, muñ mooy xaaju diine. Sëriñ bi woonu ci muñ. Muñ googee moo waral sëy yoo fi dégg tey, bu subaa nga dégg tas na. Xam nga lu ko waral? Ku góor ko mënatul muñ, ku jigéen ko mënatul muñ. Parce que muñ amul, c'est-à-dire ak damaa muñ ba sonn. Muñ amul boole, muñ amul kalaame, muñ amul ngurumtu, amul tëju ci biir néeg jooy. Da ngay dégg naa la damaa muñal suma jëkkër ji ba damaa sonn, te mi ngi ñëw ci yow kat di yàq deru jëkkëram, te ki muy yàq deram mooy jëkkëram, moo jur doomam. Nee na yow lay wut si ndimbal, xamal ni bu demee yow tey nga dee. Loo ko ca wax bu jubeeg jëkkëram ni ko sa xarit bi baaxul. Ah, nee na dafay muñ, waaye dama muñ ba fii laa mën a yem, tàmbalee goo woon. Xam nga kuy muñkat bi? As-saburu, le patient. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Maa leen bind, digal leen ngeen jaamu ma, garanti seeni wërsëg. Ngeen may tooñ, ma leen di jox, ngeen koy santee ñeneen. Di ma tooñ te du ngeen ma baalu. Ma leen di demander lu tuuti, mooy sant leen ma. Wa xalilun min ibadiya shakur. Ñu néew ci yéen ñoo may sant, ngeen du ngeen ma sant. Soyez reconnaissant. Ngeen ni ko Yàlla, ñun duñu reconnaissant contre toi. Mu ni maa ngi ni patt di leen xaar. Kookoo xam luy muñ. Ay bu Yàlla doon ñaxtu fu nu jëm, bu Yàlla réagiré fu nu jëm.
Mbaa xam nga ni am na koo xamante ni ci jotaay wii nu toog benn ñaan la ci am, mooy ñaanal ma mu am jëkkër, te bu demee toog du sëy, ndax sëy mooy muñ. Sëñ Cheikh Fall Baye góor daa waxoon ni koo gis yoon lay laaj, waaye koo ca joxoñ du dox. Sëriñ bi ñaanal ma ma am borom kër. Nga gis keneen ku leen ëpp wërsëg, heure bu tasee ci at mi sëyaat ci at mi. Kooku Iblis ngemb na ko de, sëy ni mu seeree. Wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbi wala si xabusa la yaxruju illa nakida. Sëy fa mu nekk ci loxo Yàlla, du contrat de. Léegi Sëriñ Tuubaa moo ni définiral kuy muñ naka la war a mel. Mu ne alayki bi sabri, taqool ak muñ. Lan mooy muñ? Sëriñ Tuubaa nee na wa taqwa rabbiki. Kii muñ mënta def lu dul ragal Yàlla. Bu dee sa yaay moo taxoon da nga dégg sax ku naan la man sëy bii sama goro ma fi bàyyi, mais bu guddee demal fanaan ak sa goro, parce que sëy bi fii la méttee ci Sénégal, ah, parce que sëy bi yow la ak jëkkër ji, keneen koo ci dugal diine dugalu ko ci. Da nga dégg sax ñu naan la fóotalal sa goro, fóotalal sa njëkkër. Sëy bi amul fóot, l'islam daf la digal nga wutal ko ku koy fóotal, wutal ko ku koy toggal. Mourtala, mos nga xam lool. Soo ko waxee ñu ne sëñ Fallou la muy wax day neexal jigéen ñi. Indil ma laaya ji ñuy wax waxu sëy ak fu Yàlla digalee ni jigéen demal ci biir néegu sëy, fan la ci wax ni ngay fóot, tey yekk, tey togg, tey balee ko paase, amul. Kon yow mi nga xamante ni nee nga yaay chef bi, bu mën ngaa yuuxu, mën ngaa gëddaate, jëlal responsabilité yëpp. Ndax ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaai bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Mu ne kon muñ, ragal Yàlla mooy cislaayam. Lan mooy ragal Yàlla? Sëriñ Tuubaa ni fi sirri wal jahri. Yàlla kenn du ko ragal ci nit ñi toog, boo wéetee ci roq bi daal di kii. Mu mel ni rek nin fi nekkee woon ba waxtu julli jot rek ma teg kii dem naan damay julli, te su ma yëgee sama kër man damay bàyyi fàllu. Man nag ragaluma leen yéen, ah, man la concerné, sama engagement la. Waaye nag ñàkk fayda yóbbeewu mu ba nit ñi toog ma dem di def loo xamante ni nit ñi laa koy seedal, te nit ñi ni liy ànd ak yow yomb na, jërëjëf rek lan lay wax. Soo weetee ñu ni moo yées ñëpp. Kon ragal Yàlla mi ngi ci fi sirri wal jahri, ci li nëbbu la ak fi li feeñ. Après Yàlla loo def, chaque travail mérite une récompense. Mu ni fa yaxfir laki, danaa la jéggalal sama bopp man Yàlla. Léegi naka ngay def yow jigéen gi ba boo tàbbee ci néegu sëy gi jiitu mooy nekk gi ngay nekk ak sa ndey, nekk ko ak sa baay, nekk ak say càmmin, nekk ak say nijaay, nekk ak mboolem xale bu góor ci koñ bi, te war a ormal sa bopp, ndax almaratu kullukum awra. Sëriñ Tuubaa ni la duumi alal xumuuli, arrêtel daggit yi ngay sol, saxal ci tëju. Déedéet, nga ni alxuraan nee na ma kat almaratu kullukum awra, jigéen dafay tëj léppam, man naa def sama bopp bi diggu naar. Da ngay muuru sax ñu naan la tàngaay bi xanaa yëgoo ko, mais yow greffage yi nga def sa bopp gën a tàng. Da ngay muuru nekk ci biir kër ñu naan la yaa ngay mag maglu, mais ku ñaanul Yàlla mag, loo joxe sa ndaw màggat ca loola. Wala nabluwannakum hatta na'lama al mujahidina minkum bi shay'in min al xawfi. Waxtu woo sooboo yoonu Yàlla rek dafay am seytaane buy ñëw di la xuuxal. Léeg-léeg mu ñëw naan la ni nga jongamee yow de boo doon sol tubéy kenn waxatu ko, mais l'islam demandé wu la loolu. Bu fekkee ni sa forme tubéy ko war a génne, xamoo luy sa forme, ndax forme bu jigéen mooy jikkoom, taarub jigéen mooy jikkoom. Te nit la muy gënee nawleem buy sangu du ko summi. Maam Jaara moo ma woo pour ma ñëw ñu waxtaan, waaye moom moo ma dégluwul. Mourtala, yaa ngi may dégg?
Actualité ngay wax instant yi.
Mu ni la duumi alal xumuuli wa tasatturi, saxal ci tëju te yam ci sa bopp. Jarul génn di àbb sa benn copine greffage, mbaa nga génn sa néegu sëy dem di àbb kenn, mbaa ngay ñaan lu kenn, mbaa ngay bëgg loo xamante ni waroo koo bëgg, lu dul ndare la la Yàlla doy fal doy na la sëkk, ndax sa wërsëg sa jëkkër yoru ko, sa baay yoru ko. Bu ñooña deewee nooy def Yàlla? Sëriñ Tuubaa mi dégg alxuraan nag ni la duumi alal xumuuli, tëju leen la wax. Parce que nag naan di te yaa ngi ci côté bi ay cokoto boy lanu. 3 heures du matin bi lay woo wax la bel moo yëpp ba sa xol wàcc, xamal ni ñoo ngi piétiner sa xol, ndax bi ñu raccroché ak yow am na keneen kun takkalaat garab yooya. Ñun ñoo mel noonu. Gis nga garabu yoo ñoo ko gën a dëng.
Kon de ñun dëng nañ.
Sëriñ bi ne ko nag duumi alal xumuuli, conserver sa dignité, mooy saxal ci tëju. Waxu la nag ne la nga tëj sa kanam, man ngaa nekk ci koñ bi seq ak ñëpp jàmm, waaye jin ñi ñooy mujj di wax naan ak a bëri personnalité, parce que kenn du la yàpp ba war laa romb, war laa wax sa bët bi tooy na wala tooyul. Waxu na la nag nga ni fuñ ñu aj sa kanam ca kaw, déedéet, jigéen day neexub deret.
Parce que personnalité du ci kanam gu ñuy tëj. Bu fekkee ne boo tëjee sa kanam ci biti, boo tëjee ci biti ubbi sa kanam, wax dëgg Yàlla, yow ak bëy bi ci koñ bee yam. Naka ngay def? Mu ni wata saturi, da ngay am sutura sa bopp. Fut ko ba mu set, muur sa bopp ba mu daj, génn dox dox gu tey, dem ci boutique bi, dellusiwaat. Lu la ci nit di xamal? Waaye nga ŋàbb sa tànk fu ne nga jonkan fa. Sam papa dafa tàng, kaay leen ngeen waxanteeg moom, du ma may sax ma génn. Sama frère bi seytaane la, moo ñuy jaxase. Sama grande sœur bi nangam ak sangam. Sëñ Tuubaa nee na amoo sutura, ndax ka ngay waxanteel yebbi nga seen kër ca kooka, mais kooka ndax wax na la moom la muy dund. Bu dee yaa ngi ci biir néegu sëy, nga dem ci sa xaritu jëkkër, dem seet ji Murtala, naan ko sa waa ji daa fiir, tubéy sax su ma ko solee muy kii nangam ak sangam. Déedéet Murtala, jabaru jàmbur waxtu wu ñëwee ci yow di kalaamee jëkkëram, loo ciy wax xool ko. Bu nu jubóowee mu yàq sa der. Mbaa mu naan ko keroog de bi ma demee ci moom mu may dëfal, mag may raay. Xam nga ñoom bu nu meree wax, bu nu kontaanee wax, kon kañ la ñuy noppi? Sëñ Tuubaa ni leen am leen sutura. Ñàkk sutura googu moo nu yóbbee kaa yi ngay gis yëpp, ñu naan lomotif, lomotif, góor génnewu ko, jigéen génnewu ko, jigéen a koy def, jigéen a koy génnewaat. Waaye yéen laata lislaam lan ngeen doonoon? Yéen dañ leen daan tëral di leen rendi. Nit da daan liggéey ba weer wi dee, amuñu luñ ko fay, nga jël sa doom bu jigéen fayee ko ko. Nit daan na nooral nit, bayal ko ba weer wi dee, mu bayal ko ñetti weeri nawet, nawet wa jeex, amul lu mu ko fay, mu xëcc doomam bu jigéen sànni ko ko. Seydina Omar rendi na doomam bu jigéen, suul na ko, di ko suul ba suuf si takk ci sikkim bi, mu naan ko bàyyi, te terewul mu suul ko. Mais booba duggagul woon ci lislaam. Bi mu duggee ci lislaam, benn naqar boobu la am, te mooy alfaaruqu. Mais xool leen fi leen lislaam jëlee ak fi mu leen indi tey jii. Day mel ni maanaam ki nu jël mbalaanu sutura sànq ko ko, mu ni déedéet, man Yàlla damay muri sama bopp. Léegi boo muree sa bopp ba lu bon lu ne nga askanale ko sa bopp, buñ la motivé, bu la kenn yërëm, parce que yow yërëmoo sa bopp. Lan moo la ko yóbbee? Mu ni wal tax fi di sawtaki dahran tushkari. Mu ni waxtu wu ngeen di coow mbaa ngeen am lu leen naqadi, wax leen ndànk. Léeg-léeg mbaa xam nga ni taatu fenêtre bi ngay romb coow di fa am, Murtala di xuloog jabaram, da ngay jàpp ni jigéen képp a fi nekk di wax, ba ku góor ki moom day toog nii rek di ko xool. Su génnee naan li ma ko yàq démb dunq maamu cox, li ma ko yàq weñ wu ci teg dee. Kooku kay bu ko dugalaat naan koy kat góoroo góor yaa mën. Li ma ko wax xam na ma bu baax a baax. Murtala, mbaa xam nga ni ku tontu sa jëkkër benn yoon 40 guddi yoo jaamu Yàlla, Yàlla du ko nangu. Tontu laa ko waxaguma, merloo ko. Ku tontu sa jëkkër benn yoon 40 guddi loo jaamu Yàlla, Yàlla du ko gërëm. Boo dee xuloog moom nag 40 guddi yëpp, guddi gu nekk yaa ngi fanaan ak merum Yàlla ba 40 guddi yi mer, ku ko jar? Nee na ngay wax sa kàddu gën a kawe baatam, bu ëllëgee yowmal xiyaamatil akbar, du laata nga fay yegg sax, nee na àdduna gi doo jur kuy wax ñu koy déglu. Doo dégg Murtala, doo jur Murtala Kebe de mu naan yuxi ilayya anama, doo ko jur. Xam nga koy jur kin naan denc leen seen poos, ma ngay ñëw. Déedéet. Léegi nag mboole seeni mandarga yooyu yëpp, lan mooy seen récompense? Soo bañee tabbi ci yooyu yëpp, ndax doomi aadama matul, xuliqal insaana min daifin, ndax minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha uxrujukum taaratan uxra. Dafa am fu nu jóge fu ñàkk fayda, ban bu tooy ak mani yu importance amul. Kon di nga dégg ku naan la man dama mat li ma doon, fa nga jóge rek laa jóge, jaaroo ci jaww ji ñëw, jaaroo fenn jëm, fi nga jaar rek laa jaar. Kon dunu juddu gi ak rëyu juddu gi lan la? Xanaa du ëmb 9 mois jaar maternité, cislaay gi doon ban bu tooy ak mani yu. Da nga dégg ku naan la kii du ma sax nawleem. Xam nga luy nawle? Góorgóorlu ci jaamu Yàlla ba ku dugg àjjana fekk la fa, xam ni mooy sa nawle. Da nga dégg ku naan man ni ma mel, sans personnalité mooy ma may ànd ak ñii. Xam nga ci lu mu ko teg? Ci taar. Waxtu wu feebaroon am cancer moo gën a ñàkk fayda rek, yaram bi déformé wu, mu xam ne du dara. Koo ci ni doo dara muy bëgg a dee. Kon ku ñaaw ku nekk nga daqal ka nga dendal moo la ñaawal. Waaye luy ñaaw, baatu ñaaw ak tilim ñoo bokk fa ni ne. Xolo koy def, xolay ñaaw, xolay tilim. Ku nu fekkoon fii nu toog mu jël lu ñuul sotti ko ci sunu yére yu weex yi ba nu jàpp ni yére yi taq nanu, umpale nanu Yàlla. Yére du taq, day tilim, mais xol la waroon a taqal. Su bëggee lu ko naqari ci ñun ba lu weex li nu sol mu bëgg koo tilimal, na loqati xol yi taqal ko.
Ku mënta yegg ca xolu jàmbur taqal ko, mënoo taqal mbubbam. Parce que mbubb du set, xolay set. Mbubb du tilim, xolay tilim. Sa xol ku ca mënta yegg mënu ko yàgg. Moo tax Sëñ Tuubaa bi ñu koy laaj naka nga def ak mbindeef yi ba nu mel nii ci yow, dafa ne xulubu jumlati lasina aflahu li yatawajjahat wa rabbil muslih. Demal ci wakkaana xaqan. Xol yi namm texe la wax, danañ ma jublu. Waxul murit, waxul tiijaan, waxul ku jébbalu wala ku jébbaluwul. Xol yi namm texe la wax, danañ ma jublu. Xulubu jumlati lasina aflahu li yatawajjahat wa rabbil muslihu. Beneen xuloo bi mu ni xulubu man lam yuhibbuni ala wajalin. Bu ngeen jaamoo Yàlla ba jàpp ni yéey ngeen kayit yi te bëggu leen ma man Sëñ Tuubaa, wala yulaquuna ma raamu walal baaba. Buntu àjjana mooy bañ a sàkku ngeen ñëw. Li waa ji naan doo dugg, bañ Sëñ Tuubaa la. Boo bañee Sëñ Tuubaa moom, boo jaamoo Yàlla it doo dugg. Mu ni kon la tanzuri maa dumti xayatan ila xayri allati taxliluhu qadin jala. Te moo leen sonal. Ku nekk bëgg nga lu sa morom am nga am ko te jógoo liggéey ji. Te liggéey mayewul teraanga, waaye dana tax as gor suturlu. Am na koo xamante ni bu daayira bi waxoon brodé Autriche la ni déguisé woo, danaan dafa cher. Naam, dañ ko koy nangul. Waaye bu sa moroom yi jógee di nab nabi, jógal nga nab nabi. Munuma ak lii attanuma ko. As gor bu bokk ci mbooloo du ko njëkk a génne ci gémminam. Xam nga nag lu bon. Sëñ Tuubaa nee na la tanzur yi, bu leen di xool. Maa dumti xayatan, ci seen giirug dund, ila xayri lasi, jëm ci loo xamante ni xadin jala taxliluhu, dagan gi mu dagan ci yow sax lu feeñ la. Leer na la ni tabaski jot na, sa jëkkër war na laa xottil, war na laa rendil, war na laa bu yeewoo suba war na laa, mais bu ko amulee jarul xuccoo, jarul xuloo ak xanaa gisoo diw jëkkëram ji xar ba mu ko jëndal, gisoo meuble bi, gisoo chambre à coucher bi. Fexeel ba sa chambre à coucher intérieur bii baax, gisal ba sa meuble xol bi nga meublé ko ci Yàlla, def ci xasida Sëriñ Tuubaa yi. Leneen luy saf keneen du la saf, ndax maam Soxna Jaara gën ñëpp, gën a tedd ci jigéen ñi. Mësul am double lii. Soxna Jaara amul woon six battant. Soxna Jaara fanaanul woon ci double lii. Amul woon pneumatique yi xew. Yéen yii yëpp am ngeen ko. Am ngeen gaz, am ngeen cuisinière, am ngeen ventilo bu leen di upp bu tàngee. Lu leen teree toog? Waaye toog leen, naa toog leen. Li koy wanal nag mooy jéggaani ji. As gor li fekk bëtam a ngi ci leneen rek, fi mu toog du ko doy. Ak xanaa gisoo diw barki démb lañ ko may 6 millions. Ku nekk ak sa wërsëg. Càng gi nu def ci ki nu takk barki démb may ko 6 millions, yaayam may nu ko woon 10,000. Yàlla moo yor dogalam yi di ko séddale. Kon nan defaruwaat. Defaru gi nag mënta am li fekk nemunu ci tawbatu na soox, ndax sunu cëslaay mooy tooñ. Kon faaw ñu delluwaat ci tawbatu na soox, faaw ñu tuub tuub gu sell. Tuub gu sell googee nag, borom rajo na jox Mourtala mi micro mu téye, ma wax la juróomi bayit yoo xamante ni Serigne Touba moo ko bind, waaye Cheikh Ibra Bàjjo bi nee na ba mu koy bind sama dënn wi la ko jëlee, man Ibra Babul Muridina. Demba xëyta moroon mi si jabbi ma si rek ma déggan njaay jëgg bi naam fall isa jéy faati penda la suka beeg damel damel dëcc fu njóogu damel dëcc law damel samba yaaya. Demba xëyta moroon mi si jabbi ma si rek ma déggan njaay jëgg bi, góoroo góor moo leen gën di góor. Babul Muridina mi nu booleeg faraxati ca njar ndeen. Mourtala, mbaa xam nga ni sama waa ji mooy Babul Jannati, Birahim Faati Isa bi ci pencum boppam. Waaye Cheikh Ibra Babul Muridina ay Babullaahi. Nee na maa yoon wi, ku ma wàcc rek wàcc nga yoon wi. Cerno nee na maa dëkk ak Yàlla. Sëñ Moussa Ka daan ni Cerno lanu duyal ndab la mu bokk ak Bamba, mboolem seex si dan sa tànk naan ba ñit ba. Cheikh Ibra Fall mi ma bëgg wax nag ñaari bayit ci xasida gi ñu wax Tuhfatul Mutadarriin. Cheikh Ibra nee na mokkal naa ko 33 at, Sëñ Tuubaa soog koy bind. Mourtala, danga may wax alhamdulillahi wa salla abada kese. Soo ko mënta way it nga bàyyi. Xam nga da nga bëgg jël sa heure, après nga taxaw fii màcc sa tuñ jaabante. Ma ni dañuy bokk sama heure. Waaw, wax ma alhamdulillahi wa salla abada.
Alhamdulillahi wa salaamu abada.
Ma ni buñ leen laajee lan mooy neex, ne leen sëriñ bi moo neex. Loo mën a dégg ci sa nopp ba mu neex, mos ko ci sa làmmiñ ba mu neex, xool ko, moo xam ci jigéen la, matériel mbaa bien mbaa lu mu mën a doon, Sëñ Tuubaa gën a neex loola.
Lem ci bët neexul de.
Mu ne hazihi tuhfatul mutadarriin fi tawassuli bi asmail mufaddalin. Sunu waa ji dafa jonge, bu doon Yàlla mbër la, da naan ndengeñ na ko foo xamante ni dootul yëngu. Nee na hazihi lii tuhfatul mutadarriin, nee na mooy tuubukaayu way toroxlul Yàlla yu njëkk ya. Waxul ñu bees ñi de, ña tooñoon am may, ña amoon mayu Yàlla, seen toroxluwaay mooy tuhfatul mutadarriin. Fan la nu jaar Yàlla? Mu ni fi tawassuli, ñoo ngi ko tawassuloo bi asmail mufaddalina, ci turam yi nga xamante ni tur yi bëri ngëneel la. Tur yooyee nag la woo ci biir xasida gi. Mourtala ne ma alhamdulillahi.
على الذي به لنا هدى أبدا.
Mu ni alhamdulillahi, sant naa Yàlla mi sama borom. Wasalla, maa ngi julli abada ba faw ala lasi ca ka nga xamante ni bii ci moom lanaa huda badaa, képp koo xamante ni njub nga rek, ci njubug yonent bi gee tax nga jub.
سيدنا محمد والآل.
Kii may wax, bu ngeen ko xamul, muy sayyiduna Muhammad wal alihi ak ay compagnon, wa sahbihi ak saxaaba ya mu àndaloon xare. Mu ni wa sahbihi ak saxaaba ya mu àndaloon xare, zawin nawalil waali, ña nga xamante ne ñooy boromuk niir. Mourtala, xam nga luy niir? Mustafa alayhi salaatu wasalaam mu doon dox ba mu yàgg, picc yi dañuy ràbb seeni laaf di ko ko keral. Képp koo xamante ne yonent bi daan na toog ci baas, nga toog ci baas, na la leer ne lii mooy sa niir. Ñoo amoon niir, ndax ñooñee ñoo ngi woon ci kerug yonent bi. Mu ni sawi nawaalil waali, ñooñooy boromuk niir yi.
هذا إني يوم ذي التوسل له بأسماء ذا التفضل.
Xam nga mënoon na ma woyal way wu normal, waaye comme géwal la, faamu naa ma zawi tafadduli, yooyu yëpp mën na ca ñàkk. Zawi tafadduli. Mu ni haza, Sëñ Tuubaa deful lu ko astaghfirullah mës a fekk. Kon bi muy tuub, tuubalul boppam, ñun lay tegtal yoonu tuub. Mu ni haza, naka lii ma fas yéene def, wa inni li yow ma ci bis bi nga xamante ni moom laa dëkk mal bëgg tuubal sama borom. Bis boobu ku ci nekk wan nga koo wut, mooy sa roq mën a kan dem tuubal sa borom, delluwaat ci lu bari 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 loo xamante ni yaa nga ca tegoon sa tànk, dëgmal Yàlla. Mu ne haza wa inni yow ma ñëw naa ci jour boo xamante ni jour tawassul, borom toroxlu laa. Sëriñ Tuubaa lu mu def lu mu war a toroxloo, waaye ñun lay tegtal ni danoo war a wuy ji Yàlla, dugg ci suñu roq mën a kan ni tekk zawit jour tawassul, def connexion suñu diggante ak suñu borom. Fan laa koy jaar? Mu ni lëhoo bi asma i zawit tafadduli, naa ko jaar ci turam yi nga xamante ni ay ngëneel rek a ci nekk. Lëhoo bi asma i zawit tafadduli. Mu waxanteeg moom nag ni ko fa xultu.
فقلت يا غريب يا مجيب.
Mu ne fa xultu, maa ngi waxanteeg moom man Serigne Touba. Kan ngay waxanteel? Mu ne yaa xaribu yaa mujibu. Ñaari tur yi Yàlla moo waxoon yonent bi: wa iza saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu daawata daai iza daan falyastajibu lii wal yuminu bi laallahum yarshudun. Uhilla lakum laylata siyaami rafasu ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Alima allahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum fataaba alaykum wa afa ankum fala nabashiruhunna wabtagu ma kataba allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayana lakum alxaytu alabyadu min alxayti alaswadi min alfajr, waaye summa atimu siyama ila lleyl.
صل الذي به تجيب.
Yàlla dafa bëgg ku koy ñaan. Mu ni Mustafa, waxal jullit yi, qaribun mujibun laa, ku leen jege laa te kuy nangu ñaan laa man Yàlla.
Maa ngi waxtaan de, barki Sëñ Tuubaa.
Mu ni kon fa xultu, xaaral ma woo ko, comme moo waxoon ni inni qarib, maa leen gën a jege seen buumu xol, mujibun laa, damay nangu ñaan, naa ko jaar fi. Mun ko fa xultu, kon maa ngi lay woo yow, yow xaribu, yow mi waxoon yaay xaribun, yaay mujibun, waaye balaa ma lay ñaan, Yàlla ni tekk, mu xam ne njambaxtan bi mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mun ko salli, maa ngi julli.
واقبل به نازم يا كريم.
Mu ne ko salli ala lasi bihi tujibu, maa ngi julli ci ki nga xamante ni bihi ci dara jàmmam yonent bi tujibu la ñuy nangoo ñaan. Waqbal, nang ma defal nazmiya, sama lettre bi, haza yow Yàlla yaa kërimu, yaay aji mag. Ba tey Serigne Touba ñaanagul Yàlla li mu ko bëgg ñaan.
واقبل به نظمي هذا يا حكيم، وهب لمن به نهدم يروم.
Affaire baa ngi bëgg a commencé. Bu doon cin la lu ñuy toggee maafe wala domada, dan naan dugal nañ ca ya ca jëm yépp, wañax na. Danu ubbi kubéer ga tuuti, bàyyi ko muy yeggale. Xam nga wañax?
Gone yi xamuñu ko de.
Mourtala, dama dëkk Ndar, mooy sama problème.
Moo tax nga xam ceeb.
Mu ni ko fa qultu yaa xaribu yaa mujib, salli ala allazi bihi tujibu, waqbal bi nasmi ya haza ya karim. Waaye wa hëb li man na nga ma defal bihi sama déeyaale bii may déeyaale ak yow Yàlla, yu naa ji maa yoroom waxtu wi may déeyaale ak yow nga dénk ba sa bopp képp, ndax li ma la bëgg ñaan bëgguma ci intermédiaire. Xaw ma nu koy waxee intermédiaire ci Yàlla tubaab. Mu ne ko bëgguma ci intermédiaire, direct laa bëgg. Mu war a jublu nag ci ñaan gi, ma dimbali la ndax yaa ngi tàmbalee way te man way daf may neex. Te li nga way ci bay du njëkk yi, boo ci boolee rabbi bi nooxin damay am problème. Da ngay taxaw ma wax ñaari bayit yi ñu présenté la, nga taxaw toj fii, ma jaar nii dem ñibbi. Yoon bu ñuy tuubalee Yàlla la du Sëñ Tuubaa woo ba nu toog, mu waxanteeg Yàlla ba Yàlla ni ko pare naa pour recevoir la. Mu waroon a tuub directement, mu ne ko déedéet, rabbi bi nooxin, yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga jéggal ma njéggal ga nga jéggaloon Noox. Waaw, Noox dafa bett ñaari nit ñuy sëy tey ay góor, mu mer ba ni Yàlla laa tazar ala al ardi min al kafirina dayyaaran innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Waaye bu dellu si woon ba fekk fi Omzo da day bàyyi. Noox moom bu dellu si woon ba fekk fi gaa yii, dana xam ne ñamu gisoon ñii wa leen gën a wow fuuf.
La ilaha illallah.
Aha, mun Yàlla dëppal terre bi, bu fi bàyyi kenn.
Mu yeble.
Yàlla yable dëpp teer boobu te terewul góor jigéen a ngay am. Mun ko wabi Ibrahima, nag ma jéggal njéggal ga nga jéggaloon Ibrahim ban ko sànnee ca sawara sax, mu amee tawxiitam ba ni qul naa yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Lan la lay jéggal? Mun ko lixfir zunubi, jéggal ma samay bakkaar, wak fi nii nga fegal ma ar rajim, ki nu jam ki te ñun ñoo taxoon ñu jam ko, muy Iblis. Isjudu li aadama fa sajadu illa iblisa aba. Boo juree sa doom yónni ko mu bañ, bu mu la naqadi. Boo amee sa jabar sant ko defalu la, bu mu la naqadi. Boo amee employé di ko digal muy bañ, bu mu la naqadi, ndax Yàlla moom ñëpp te Iblis taxaw na ni ko maa bañ. Personnalité ci Yàlla la tàmbalee te bañal nan ko. Mooy la ma leen doon junj sànq. Iblis ñun ñoo tax ñu génne ko ci nguur Yàlla gi. Lan moo tax? Mun nga xalaqakum min tinin wa xalaqani min naar. Ñii ci ban nga leen bind, man ci sawara nga ma bind, du ma leen sujjootal. Yàlla dàq ko, ñu ñëw fii ñun dem topp waat ka Yàlla taxoon. Ñun ñoo taxoon Yàlla génne ko, ñu ñëw fii àdduna, ñun genn wàll gépp laxasaa yu wuti ji ko. Mun ko kon lixfir zunubi wax fi nii rajima. Waaye wa kun bi Moussa, mayoon nga Moussa kaddu tawfiix ba muy waxante ak yow ngay dégg, nag ma defal kon ci darajey Moussa. Wa bi jaahi Isa, ak may ga nga mayoon Isa mu judd ci leeri Yàlla te amul bàyyi am nday képp. Waaqiyan yi dunya wa uxra buusa, te nga fegal ma àdduna ak alaxira tiis. Ci darajey kan? Mu ni wa bi Muhammadin rasulillahi. Ku mel nii ku ko am? Ma ne su ngeen gisee beneen Sëñ Tuubaa wax leen ma, gore leen. Ku mel nii ku ko am? Tontu leen ma, ne leen ma kenn. Ma ni ku mel nii ku ko am? Mourtala sunu waa ji la sëñ Fallu waxoon, borom barak bii dey la ñëpp di wut dey, waaye ñun la ko Yàlla jox day. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, sëñ Fallou, bëgg nañu lool. Sëñ Fallou jàpp dal ndeysaan.
Ñuy soxna yi fi toog yépp ak góor Yàlla yépp. Daara ji nag li ma ci boole doomu géwal laa, wante xëy na bëgg Sëriñ Touba Cheikh Ibra Fall moo tax ma bàyyi lépp. Loo tax ma bàyyi lépp topp ndigalu Sëriñ Touba ak Cheikh Ibra Fall, te moom laa àndeek ñépp nag. Daara ji nag yar lan jiital, ndax lu amul yar rek baaxul, ak teggin Ak yiw, doon ay taalibe, bëgg a liggéeyal Serigne Touba rek a Cheikh Ibra Fall. Te ñi ngi koy ñaan nag, lépp luñ ci mën ab lépp loo xam ne murit da koy doxe ak Baay Faal rek, dinañ ko ci def, ndax dinañ jàng xasida, dinañ jàng arxuraan, dinañ jàng arxuraan, dinañ def yar, dinañ def teggin. Te lépp lu ñuy waxtaanee ñun ñëpp, benn baat bi su xasee ba jib, ñëpp a koy nangu, muy xale, muy mag, muy ñëpp. Daara ji nag yàgguma ci, ante dañ ma cee jiital, ma fës ci nag, ñëpp nangu nag ci li ma doon. Xëy na sama bindaa tuuti, wante ci ay at am naa ko. Te lépp lu ma su ma duggee ba wax, kenn du teggi, muy soxna Jaara, muy keneen ak keneen, ndax mënumaa lim ñëpp. Lii doxal daara ji nag, bëgguñu ci wax bu sew, ndax liggéey Sëriñ Touba àndut ak wax ju sew. Lépp luñ ciy def dañ koy waxtaane. Ku mën suñuy sart nga bokk, ku mënul ñu génne la ndànk, ndax fowuñu, ndax kuy liggéey Sëriñ Touba du fo, du caaxaan, day def lépp te muy dëgg. Comme nag Sëriñ Touba rek moo nu yëkkati, moo tax ñu bàyyi lu ne, bàyyi puukare àdduna, bàyyi léppay àdduna, topp ndigalu Sëriñ Touba kase. Bon nag dañ koy woo ñépp, ku ci bëgg bokk dañ la ciy dugal. An danoo teg suñuy sat: yar, teggin, jàng alxuraan, jàng xasida, wàcce kaamil. Loolu rek lañ ciy ñaan. Te képp ku ñuy ñaanal nag, yal na nu ñaanal ñu gën a bëgg Sëriñ Touba Cheikh Ibra Fall, ndax soxna yi fi nekk fii ñëpp a baax. Ku nekk am nga métier, ku nekk am nga looy liggéey, wante da nga koo bàyyi ñëw ci bés bi. Dañuy ñaan nag déwén ñu def ko àngal ba àngal, mbaa ñu dem stade, ndax Sëriñ Touba mën na lépp te jaral nanu ko nag, ndax dañ koo def ci sunuy biiru xol yi, bàyyi lépp, ndax àdduna bi soo ci nekkee lu ne rek mi ngi fi, loo bëgg rek, muy lu bon muy lu baax, yépp mi ngi fi. Wante nag comme ñun danoo am fu nu taxaw pour bëgg Sëriñ Touba, pour liggéeyal ko, di ci woo bépp jigéen, te xam ne daayira Soxna Jaara rek moo tax ñu jug ko, parce que kuy roy rek ci Soxna Jaara ngay roy, ci moom ngay roy. Sunu Poroxaan ñi ngi ciy def ndongo ya fa nekk, Soxna Jaara ya fa nekk yépp, lu nu am dañ leen koy defale ji, muy kol ak lépp lu jigéen di soxna dañ koy dajale. Su bés baa ñu def na ni comme nii ñu def dem fa. Ku am ñaar baax na, ku am ñett baax na, ku am ñeent baax na, ku amul dara te am yéene ji ñëw ji bokk ci njabootu Serigne Touba rek, dañ la ciy xajal. Kontaan naa nag ndax jiital bin ma jiital, di sant bu baax a baax a baax a baax, sant soxna yépp, ndax mënumaa lim ñépp. An soxna Jaara mi dafa jël ne ma: "Yow dangay sama mag, man dama laa bëgg, te man ku ma bëgg rek dama lay bëgg. Man lépp ku nit nu mu mënti mel te bëgg Sëriñ Touba rek, man dama lay bëgg, ndax man xaw ma dara, man Sëriñ Touba rek ci laa gimmee, moom rek laa xam." Ba na damay ñaan yal na nu Yàlla musal ci seytaane ak ci pexem noonu, ba sunu groupe bii muy sunu jotaay bii, Yàlla bu ko seytaane tas. Te képp ku fi toog rek nag nu ko ñaanal, Yàlla bu ko seytaane tas. Bëgg gi nu bëgg Sëriñ Touba ba ànd ak moom, yàlla na nu ko Yàlla gën a bëggale. Te groupe bi tamit ñu nekk ci tamit, booleek yar gin ci am ñu continuer ko, teggin gin ci am ñu continuer ko, jàng biñ ciy def ñu gën cee góorgóorlu, kaamin yiñ ciy def ñu gën ko di ko mën a jàng, xasida yi ñuy gën di mën di durus. Wan nag ñi ngi ñaan sunu boroom, yal na nu Yàlla lafal cat te may ñu jàmm, may ñu wér ak kattan ba ñuy liggéey Sëriñ Touba yegg fa mag ña yeggoon ci barke Sëriñ Touba Mbàkke. Ziyaar naa ñëpp, sant ñëpp.
Waa jotaay bi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu ku lu soxna bu fi toog rek ak képp kuy góor Yàlla rek, di leen ziar bu wér a wér a wér. Ndax kàddu yi nag mën naa bañ a gudd nag, ndax maam Ndella wax na wax ji, ndax wax dëgg fa Yàlla ñun ñii fi toog ñëpp, comme ni ko soxna Jaara waxee, ku ci nekk rek dañoo dox ba daje. Ndax man mii tey Yàlla def na maa ngi jóge ba jaar yéemu, bàyyi sama yitte yëpp, Fajaroo fa ñëw fii tey Ndakaaru. Donte nag doomu Ndakaaru laa, ndax Ndakaaru laa jóge, Yàlla def ma sama borom kër nekk jaar yéemu, ma di fa sàkku li ma fa bëgg. Mais nag Yàlla def na, maanaam dëkk bi ma jógee bañu ma ko it, waaye fa ma dem damaa gënal. Ndax Yàlla def na ma nekk man itam ci kër goo xamante ni Yàlla dafa def ñu nekk kër yi ay dongo daara, ay ñu bëgg Sëñ Bàmba. Ndax ba may ñëw, maanaam sama ki nga xam ne mooy sama wayjuru borom kër di dund ba si Cheikh Ibra, gëm Cheikh Ibra lool, di topp it maam Adama Gueye mi nga xamante ni ku ne xam na ko ci yoon wi. Muy ñuy ñun ñu nekk ci waa Daaru Minam. Waaw, ñuy koy liggéeyal, topp waa kër Cheikh Basirou. Waaw, ba tax na nag ñun tam, comme ni ko maam Ndella waxee rek, li ñu boole moo boole ñëpp, muy bëgg Sëñ Bàmba. Te Yàlla na suñu borom def ñu gën ko di bëgg, Yàlla na suñu borom may ñu ñu gën ko di liggéeyal. Ni ko maam Ndella waxee rek, ñu tënk ko ci daara ji rek, mooy li am ci daara ji. Daara ji Yàlla def na ku ci nekk, ku ci dugg rek ci réseaux sociaux bi nga jaar ba dugg ci, ndax man mii TikTok laay dox ba dajeeg maam Jaara, gis numéro am ba aw ci moom ba dugg ci daara ji. Donte ba may dugg ci daara ji na xëy na peut-être membre yi bari na bariwut, mais nag fekk naa fa ñenn ñi, mais ñu ci ëpp fekk nañ ma fa. Yàlla def nag daara ji di daara joo xamante ni soxna yi macha Allah, ndax wax dëgg fa Yàlla man xëy na peut-être mënuma ci nenn ni am njàng taxul ma sori ca, waaye Yàlla def na am yar nañ ma ci noo xamante ni tey maanaam mën naa toog ci ñi nga xamante ni macha Allah suñ toogandoo nga ne mën naa ni ku jàng laa. Te lépp nag xëy na peut-être def nañ ko ci man, mais xëy na peut-être lu bëri nag daara ji yokk na ko. Daara ji yokk na ko lool ci man, ndax léeg-léeg ma toog ci daara ji, ndax am nañu jotaay bi koo xamante ni wax dëgg fa Yàlla góor Yàlla bu ci nekk ñu koy wax Sëñ Fallou Bichiri, ndax maanaam saa su xëyee nag dina dugal loo xamante ni ci yoonu sëñ bi, di ko jàngale ci wàllum jigéen nu mu war a góorgóorloo ci néegu sëyam ak lépp, ñu ci jàngat di ci am loo xamante ni léeg-léeg yow nga dégg wax ji nga xam ne xel ne yow lii nekkoo ci woon, waaye boo xëyee da nga ñaan Yàlla tegu ca yoon woowu gën a yokk ca la nga ne woon. Comme ni ko maam Ndella waxee, dañ koy tàmbali ci daara ji, durus la ñuy def. Am na ay groupe yoo xamante ni du benn du ñaar, ndax am na bonne idée ñi nga xamante ni Yàlla def na seeni xol màcc, seeni xel màcc, ñu mën a booloo mën a waxtaan. Am na bureau organisation, am na bureau culturel, n'est-ce pas? Kii bañ na ko ba soxna Fatou mi moo nekkoon jëwriñ bi, ak ñeneen ñoo xam ne ànd nañoo ak moom. Dañuy durus xaside bi, di durus, xale yi dañuy durus, mais maanaam léeg-léeg mbégte mi da lay jàpp ba ndax nombre da nga xamante ni xale yi moom la ñuy durus di ko dugal. Da ngay gis ku ci gën a ndaw ñu ne durus nañu, mu ne maa ngi ci 100, kii ne maa ngi ci 100 nangam. Wax dëgg fa Yàlla nga xam ne loolu pastif rek moo koy def. Dañuy jàng di wàcce kaamil, di jàng xasida. Am na groupe boo xamante ni itam ñi ferut ijji di ca jàng di ci góorgóorlu moo tax. Te loolu lépp su amee, Yàlla suñu borom moo ñu boole ak Sëñ Bàmba mi nga xam ne moom lañu yaakaar tey ak ëllëg. Di ñaan Yàlla comme niñ ko waxee rek, Yàlla nañ ko gën a mën a liggéeyal. Tey ñaan Yàlla groupe bi, daara ji nga xamante ni sos nañ ko, yàgg na yàggul, ndax Yàlla def na Poroxaanu ren moo njëkk a doon li nga xamante ni mooy projet bi nga ñu yëkkati, nga xamante ni ku ci nekk def nga ci sab dërëm ñu yóbbu ko fa. Waaye tuute néew man mii nga xam ne maa nekkoon njaareem de, wax dëgg fa Yàlla sama kër su ndaw sama gàddu woon as néew, kër gu ma dugg ne damay màjjaalal soxna yi nga xamante ni ñoo nekk Poroxaan, la waaye am as néew jox nga ma ko. Wax dëgg fa Yàlla ñu def ko ci ay kol, macha Allah. Suñu kees ya keroog, donte man Yàlla defoon na jamono jooju fekk na ma nekk ci tawat demuma, mais wax dëgg fa Yàlla ku toogoon gis vidéo ya xol sedd na. La ñu soxna sa dem nekk ca daara ja ñaanalit ku ne dégg na ko. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na ñaan yëpp nangu. Te soxna yi toog nag sama ginnaaw ñëpp di ay jàmbaar, macha Allah. Man ku ci nekk mën naa ne am naa sa numéro, damay dégganteeg yow di lire say statut, mais macha Allah bëgg gi ma leen bëgg moo tax ku ciy jaay damay jëflanteeg yow, ndax bëgg naa bëgg goo xamante ne xam naa ne bëgg nañ sëñ bi te bëgg nañoo liggéey. Nga xam ne ki nga xam ne daa bëgg sëñ bi bëgg a liggéey, su jaayee ab fukk nga jënd ci moom a fukk, man mu yokk nga ko ak jom, bëgg ko mu góorgóorlu. Wax dëgg fa Yàlla ñuy jigéen yoo xam ne ay jàmbaar lañu. Xëy na peut-être xaaj bi yëpp amuñuy borom kër, mais nag topp ñu wutuñu ci góor dara, ndax ki nga xamante ni mooy topp ci góor di ci wut moom dara mooy ki nga xamante ni jàppul ci dara. Day ñaan Yàlla la muy am di ko topp di ko am ci ñi nga xamante ni mooy la tax bu ku ko def rek def lu safaanu. Ñu ña ma leen di ñaanal nag li ngeen nekk ci góorgóorlu, Yàlla na suñu borom gën a jàppale. Li ngeen nekk ci góorgóorlu muy ki nga xam ne as néew moom la ciy liggéey, Yàlla na ngeen ci suturluwu, Yàlla na ngeen ci dund nag ba ay góor Yàlla yu baax fekk leen ci, gën leen a dugal ci yoon wi, gën leen cee yokk jom, ngeen gën cee góorgóorlu bi jaay Seydina Muhammad. Ñuy ñaanal Sëñ Fallou nag, wax dëgg fa Yàlla xol yëpp tooy na, macha Allah. Xol bi sax dama doon jaayante ngir ndax xam naa ne su ma fi jooyoon du doy, du fi doyee. Moo tax wax dëgg fa Yàlla ndax ku fi toog tey sa xol sedd na, macha Allah. Yàlla na suñ borom gën a yokk yow itam, suñ borom gën laa dooleel.
Bàyyi la ak Cheikh Ibrahima mu fay la ngeen gi fay. Waaw, ñuy ñaanal ñëpp ku lu ko fi toog nag, di ñaanal tam soxna Jaara mii nga xam te ni jëwriñ, di ko ñaanal moom itam Yàlla suñu borom yokk ko, ndax ku ne xam na li daj ci li mu daj ci bésu tey bii. Waaw, nee woon naa ko soxna Jaara mu ne ma ne ko jarul tiit, ndax Sëriñ Bamba ku ne xam na ne amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Wallahi boo ko lebalee ker mu fay la guddi. Loo def ci bësam bii foog ne yow a, wallahi azim du yow, Sëriñ Bamba ab bësam moo ko yoral boppam te moo koy jaay.